Tey nag ñu ngi fi am ñaari gan, ku ci mel ni ki nga xam ne rek moom moo di Moustapha. Am nañ fi Moustapha
AFP bawoon bawoon.
Waa, dëgg la.
Membre de Benno, membre fondateur, président d'honneur, porte-parole de président Macky Sall. Je suis à votre écoute.
Dégg du egg, du présenté nga sa bopp.
No, pour leeral.
Déedéet, da ngaa présenté sa bopp. Xam nga nit ki bu ñëwee ci plateau.
Daa bëgg gars yi ñi seetaan la bëgg a xam.
Voilà, président Moustapha Niass.
Waaw.
Fondateur Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Nekk li nga xam ne rek moo di ci ginnaaw président Macky Sall.
Macky Sall.
Buy muy bu dee buum di buum mi, yow nga eggale di buumul ki buum mi. Léegi li tax ngeen fal Lu mu la digal nga def.
Ma digal ma def. Waaw.
Ci mag mu yow.
Waaw.
Yaa eggale nga ko.
Yàllaa ko ko jagleel. Ma nangu ko.
Voilà. Te nga nangu ko.
Yàllaa ko ko jox, ma nangu ko.
Léegi nag dama lay laaj. Lu tax ngeen Yéen Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye mi ngi fi, tànnoo leen ko.
Nangu dogal, jaamu Yàlla. Waaw.
Ngeen jël ki nga xam ne nag moom la réew mi yëpp doon xalaat. Nga ne xalaat nañ ko tànn muy Amadou Ba. Noonu ko tànnee ak tànneef bi nan la demee?
Jërëjëf soxna si, tànn bi jafe woon na.
Ndax lan?
Parce que bi ñu ñëwee ci niveau intellectuel, ex aequo la.
Niveau intellectuel ex aequo la.
Dañu ex aequo ak Amadou ak Abdoulaye Daouda Diallo ak Diouf Sarr ak ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Aly Ngouille.
Moo di Aly Ngouille Ndiaye.
Ginnaaw dañu jëm ci campagne électorale.
Buñ jonn Bokkul.
Buñ jonn de bi ma dernière partie moom dafa wax ni daf nañ ko éliminer. Campagne dafa laaj saf xorom.
Amadou Ba dafa saf xorom.
Dañu seet ci ñi mu bokkal: Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo, Diouf Sarr ak Amadou Ba. Ñu ne dañu xool ci ñi kan moo ci gën a saf xorom pour capter public bi. Aly Ngouille Ndiaye moo njëkk a dugg.
Def nan?
Dama ne ko dama leen a wax.
Waaw, ñu ta
Jox leen ab
Waaw, gars bu yàq bi waaye.
Ñu taasu.
Mais président looy rey?
Dama leen a jox ne leen lii ngeen di taasu, moom ngeen di wax pour ñu xam ndax am ngeen xorom wala amu leen xorom.
Maam naax na.
Ci la Ali dugg ci géew bi.
Ñi lan? Ni lan?
Ma ne ko Ali, taasu bi mooy kanaara gu màggat. Ali daal di génn, daal di ne ni mu ko defee amul xorom. Kanaara bu màgget la tëngunu la jege la il pelel di dem.
Léegi lu mu wax rek da daan laa.
De côté.
Intellectuel.
Ablaye ñëw.
Ablaye Daouda Diallo.
Moom it aussi xorom bi des. Mais Amadou a surpris tout le monde.
Bu mu ñëwee nu mu def?
Parce que li ma ko jox waxu ko.
Du mu wax.
Wango leeli wanga di wango edio. Ça nous fait rigoler, dañoo ree ba Macky soj. Gisoo président masque bi mu takkoon dafa soj.
Baat bi de.
Ci lañu ne kii nag mooy ki nga xam ni mën na capter public bi parce que xoromu na. Parce que campagne xoromu moo koy gagné.
Mais président Moustapha.
Parce que bu leen fàtte ni Sonko li ko jaay mooy wayu Casamance bi.
Sonko Sonko lima.
Waaw, Sonko di Mansa. Waaye Amadou am na Amadou Ba. Amadou Ba.
Eh waay.
Amadou Ba.
Eh waay.
Amadou Ba.
Léegi mais am ngeen mais Amadou Ba.
Ba.
Xam nga Ba xam nga Amadou Moustapha ton Moustapha am na li nga xam ne rek moom moo di charisme président, loolu kenn waxatu ko.
Ba ba. Waaw.
Ndax boo ko gisee ak ni mu mel rek.
Moo gën a nuru président.
Voilà, vraiment, mais tamit amul.
Astafurlah.
Amul.
Dama ne moo gën a nuru.
Président Macky Sall vraiment, loolu nga wax, voilà. Léegi nag loolu mu am. Charisme président la am, mais est-ce que am na.
Am na dakk kii.
Waaw, mais est-ce que am na mbooloo moo xam ne, est-ce que am na mbooloo moo xam ne dina ko mën a jox mu gañe li nga xam ne rek moom moo di président?
Na ko.
Présidentiel dafa doy waar de.
Am na ko.
Nu mu ko amee?
Amadou Ba am na mbooloo.
Am na carnet d'adresse bu baax nga bëgg a wax.
Am na Carnet d'adresse. Sëriñ yëpp xaritam lañ.
Mais jeunes yi Ak jeunes yi dañoo graaw de fi mu ne nii, instant bi ñu toll de.
Ak animateurs yi.
Sëriñ yi xaritam lañ.
Sëriñ si rek.
Moom dafa bëgg sëriñ yi. Sëriñ yi bëgg ko. Amadou Ba avec les marabouts nii la.
Ah, kilifa gi daa bëggul sëriñ si.
Kan?
Macky Sall, président Macky.
Président bëgg na sëriñ si. Ah.
Président
Ni nga ko tànnee kay naan daa bëgg sëriñ si kay la ko jaaxal. Maanaam lu fi indi wax jooju.
Kon Abdoulaye Daouda Diallo tamit, est-ce que am na carnet d'adresse bu baax?
Carnet d'adresse am baaxul parce que Podor la yam.
Mais maam ba démb nekkoo fa rek naan maag sa baay la woon, comme ni nga ko doon defee ensemble.
Loolu du waxu loolu, xuloo amu fa ba loolu.
Ah déet, ensemble ka da ngaa gaawoon ci maag sa baay la woon.
Mamadou Lamine kii Lamine Diallo lay waxoon.
Sànq da ngaa wax benn kàddu gu neex ni nga ko riimee.
Banti.
Bi ni nga riimee wax ji. Ci bu mag président bi ni mu demee ba jël ko. Ni wax na daal, wax nga wax boo xam ne dafa neex dem bi ngay tànn ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba.
Waaw, on a choisi Amadou Ba parce que Amadou, toute parti et les coalitions, nous tous nous avons constaté que monsieur Amadou Ba fait l'affaire parce que ñi muy jàkkaar lool, le président a fait un travail extraordinaire.
Comme nan lay jàkkaarloo?
Parce que le course, avant que le course démarre, on a fait un roccantal de Sonko.
Roccantal.
Et puis ñaari roccantal ñi ngi ci diggante bi.
Kan ak kan?
Bii mën naa galgal Khalifa, bii mën naa galgal Karim. Parce que lépp mi ngi dépendre ci ni ñuy xoolee kii. Parce que bu ñu xoolee Amadou Ba di ko bàyyi, ñee bëgg koo jege.
Du baax, xam nga.
Parce que finalement on va retrouver avec Amadou Ba.
Ah, Amadou Ba.
Élection Amadou Ba.
Amadou nitu Sonko la de. Ñoo bokkoon nekk impôt et domaine de. Wala yaa ngi dégg?
Amadou Ba Bougane.
Amadou Ba.
Élection yi boo deful ndànk noonu lay mujjee.
Amadou Ba.
Bougane.
Jërëjëf.
Bougane nee na Macky Sall daa géntoon ñu ne ko ki lay wut ku xees lay doon de.
Ah, Bougane loolu la wax.
Waaw, nee na Macky daa gént ñu ne ko xam nga ku xees lay wut.
Kon ku xees ko xanaa kon moom la.
Bougane xeesatul de, lakk na bi mu toppee àll bi di wër ba dëgg di gisoo Bougane. Bougane xeesatul, dafa lakk.
Allez, jërëjëf, jërëjëf Moustapha.
Daf fay nekk di tibb tànk Macky ba Macky far génn géew bi, Bougane toppaale ko. Bougane bi doon topp tànk na topp Macky kay, comme que defatul troisième mandat. Na ko topp.
Allez, jërëjëf Moustapha Niass nee na di ki nga xam ne rek moom di porte parole président Macky Sall.